Yéen waa daayira bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, góor jigéen, mag na, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi. Ni ko sëñ bi waxee rek, daanaka waxtu bi xat na ta di nodd na tisbaar, waxtu bi sori, waaye ni ko sëñ bi waxee rek ci la ñuy delluwaat, mooy sant Yàlla bu baax, gërëm Sëriñ Tuubaa bu baax, sant Cheikh Issa Diène bu baax. Di leen xamal ni ko sëñ bi waxee, lii jubluwoon ci lenn lu dul mooy roy Sëriñ Tuubaa moom ci jubluwoon ci lenn, wutuñ ci lenn, bëgguñ ci woon lenn lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax boo nekkee ca ginnaaw waajur ñu jur la, jàngal la, yar la fa la war a ngay màgg di leen xool, toog seen ginnaaw di gis la ñuy jëf, la la war mooy la ñu nekkoon lu baax nga di leen ca roy. Loolu moo waral lii. Yàlla dogal nag mu boole la ak ay ndaw yoo xam ni seen waajur dañoo ànd ak seen baay ak seen maam, ñu leen di ànd ak yow ca noonu. Soo leen bëggee jariñ ba seen maam ak seen waajur ànd ak yow nag, seen baay ak seen maam, noonu la ngay ànd te loolu mooy jëf, jëf àndandoo di wax lu baax di ko def. Waaw, loolu daal moom lañu ànd ak yéen. Kër gi nag doon kër boo xam ne sëñ si bi fi dëkk ndigalul sëñ naar la fi nekkee woon. Lépp lu sëñ naar daan jël muy màggalu Tuuba ak ñaanu sëñ daara ñoo daan nekk fii di ko ànd ak moom, di ko ànd ak moom, xam na lu ko jëf. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu dem ba des mu nekk fii, nekkal fa sëñ naar, ñun ñu nekk fii, lépp lu ñu doon def di ko jëmale kanam, loolu ci man dañ ko war. Te loolu mënuñu ko mel noonu, bu ko mënoon mel noonu war ci war a dañ koy def. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen lañ àndal te leen nekk ñoom, yéen ñoo war a nekk ci leen leen war a wax, yéen leen lañ ko mën a àndal ñu suñu kër. Ñu ngi leen ci sonn bu baax, di leen ci gën a sonn bu baax, di leen xamal ne lii daal jubluwuñ ci lu topp tànk mag ñi, liggéey sëñ Tuubaa. Ndax sëñ naar mii ñuy defal lii, sëñ Fallu Mbàkke la àndalal, sëñ Baara Jëm jox mu ànd ak sëñ Fallu Mbàkke. Ba mu gisul sëñ Fallu, ba sëñ Fallu Mbàkke gërëmee, boole ko sëñ Baara Jëm, mu topp sëñ Baara Jëm ba gisatu ko, bu fi nekk fi diwaan mu topp, ñu àndoon ak moom ca loolu ba gisatu ko. Kon mooy sax suñu nekkan am nañ ci wàll, wàll lañ ci am nag mooy di ko ñaanal, di ko fàttali. Loolu lañ ci am, mooy li ñu def. Xëy na jàng fi ak kaamil, togg nañ fi ay ñam yoo xam ne Yàlla ak yonent bi moo tax ñu def ko fi. Luñ fi mën ci jàng xasida ak sikkur bari danañ ko def ngir Yàlla. Loolu moo tax ñuy def bis bii. Képp koo xam ne ci daayira bi bokk, doon suñu tool bi, ñu la ci sonn. Te lii ak cant la, ndax lii daaw rek lañ ko tàmbali, daaw rek lañ ko tàmbali. Te lenn lu ci nekk ku dikk fii day defe ne at yi yëpp ñu koy def, te sax xam war a yegg ci dëkk bi yëpp yëgul. Ñu doon fu ne loolu ci dëkk bi yëpp yëgul, bari na lool, bari na, ndax mënoo dikk dikk taxawal bi ñëpp daal ci ñoom, ndax ñenn ñi sax mën nañ ci, waaye dañoo doon ay tuut tànk yoo xam ne teewaay bi nii xëy na mënagul. Waaw, waaye yaatuwaay bi niñ ko bëggee sax amagul, ndax boobu sax lépp lu ñu war dañ koy def, lépp lu ñu war. Doonte sax lii ñu fi def rek, ku fi dikk rek day defee ne sax ba ngeen ko dalee def yàgg na, te lii daaw rek lañ ko tàmbali. Te xéewal yi ngeen fi def daaw ak yéen fi def doon yëpp, boo leen ko day defee ni at yi yëpp yéen ko def, te ab tàmbali la rek. Góorgóorlu ngeen ci bu baax. Yi bi ñu koy taxawal dañ ne woon ginnaaw ñu nekk Touba, màggalu Touba bu jotee dañ dul am jot, daanaka dajale leen day jafe. Moo tax ñu ne woon nañ ko def doole boo xam ne waa Touba yi ñoo ko yor. Waaye dañ ko xoolee Góora Ndiaye ñoom ñuy Taala Jóob ak Babacar ñëpp nga xam ne ñooy góor màggal bi, xam ne yëf yi buñ ci jàppee ñoom ñëpp seen yëf la, ñu jàpp ci benn ñoom ñoo ko ñun ñu ne Touba, Ousmane Kane mi jiite leen ak Pape Kane ak Ibrahima ak ñi ñu àndal ñëpp, ñoo leen dikk jàppale leen, ñoom ci man di ko def, di ko ànd ak yéen lépp nag ngir dëgëral kër ak jëmee ko kanam. Ndax ñun bu amoon tool fii moo suñu tool, ndax buñ xam ne ko liñ gis seen bi di ko def fii lañ ko ànd ak ñoom lañ ko def, di ko fekk seen naar fee di ko def. Kon nag buñ demee ba war ko di jëm toll fi mu toll, liñ mën ñu ni dañ ko war a jëf, bu ñu mën dañ ko war a jëf luñ ko mënee, ndax Yàlla jeexalul dara. Loo jéem rek Yàlla fekk si la ca baa mu def lu mu toll. Loolu daal leen jublu ci bis bi. Di leen xamal nag Serigne Touba moom lépp lu ko waay defal te moom rek Yàlla rek tax ak jëmam na sam xel dal, ndax Serigne Touba lépp lu mu woo da koo mat muur ko tax mu woote, da koo liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, moo tax mu woote. Wowul kenn ciy caaxaan.
Sëñ Tuubaa wowul kenn ci caaxaan. Koo dem mu dina wax ci caaxaan wala mu dina woo ci caaxaan, moo la woo ci bopp. Sëñ Tuubaa wowul kenn ci caaxaan. Sëñ Tuubaa daal dëgg la woon ak njub ak liggéey ko, lépp lu ko war a liggéey bu soobee Yàlla di nga ci jot. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ci lii te dimbali ñu, defal ñu tawfeex, dimbali ñu ba li ñu yéene ci suñu xol, yéene ko ci suñu bopp, yéene ko ci doomu aadama yi bindee fi àndal, Yàlla defal ñu ko. Sëñ Ibrahima Ndiaye mi doon wax léegi moom sama xel da cee dem. Wax dëgg Yàlla bu baax ko am kóllëre. Man loolu may wax du ma ko fàtte mukk, te su ma koy wax sax day teew sama xol bu baax a baax. Ndax booba man maa ngi jógee ci daara ji, booba jàngi daara àndaar yi am, booba sëñ Sidi woo ma, woo ko moom lii. Booba fekk na ay mbokk magam yi, rakkam yi mu fi nekk doon boobu dañ doon tukki, moom mi moom sëñ Sidi boole maa ngi ñu dem ci jàngi daara àndaar yi. Bañ demee dëkk ba, daara àndaar gépp, wax dëgg Yàlla, ku ma fa xamal, ku ma fa xamal, ku ma fa séqal rek, mooy Ibrahima Ndiaye bi. Wax dëgg Yàlla, am na ci yitte bu baax a baax, ndax boobu man xam ma ci dëkk ba dara, miinu ma fa, waaye lépp ak baaxam la rek. Loolu muy lu baax, ndax keroog boo fa jógee, bi ma dikkee rek, bi ma nuyoo sëñ Sidi di waxtaan ak moom, la ma ko wax ne ma ñooñu de seen doole gën, waaye kenn gënu ko. Loolu ba léegi nii moo koy nettali sax day teew sama xol, ndax doomu aadama moom lu baax rek moo am solo ci moom. Te booba sant Yàlla bu baax daal, gërëm leen bu baax, leen sant bu baax, lépp rek moom lu baax ku la ko defal rek day teew sa xol. Lépp lu la waaye defal ci lu baax rek, te nga xam ne lii Yàlla rek tax mu def ko rek, day teew sa xol. Ndax da ngay xam ka ko man war koo def, war caa jaar te jaaru ci. Moo tax doomu aadama bu ko kenn xeebal lu baax lu mu la jëm, Yàlla rek moo yelloo lépp lu ko waaye defal, lépp lu ko waaye defal eggagoo ca fay ko. Waaye doomu aadama lépp lu ko waaye defal rek war na koo sant, war na koo gërëm, ndax ak baax rek moo ko waral, ak it gëm Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax. Li nga waxee léegi Abdou Fall moom ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax, ndax depuis ba nga xamee ni sëñ Sidi Yàlla dogal na mu féete fekk sëñ naar di fa nekk, Abdou Fall mii Yàlla dafa dogal bi mu dikkee ci kër gi teew fi màggal, gis liggéey bi, sëñ bi boole ko ñun ba léegi nii këram màggal xamul lu fay xew, day bàyyi liggéey këram yëpp ñëw nekk fii ànd ko gone yi. Te bu ko neexal ñun sëñ Sidi sama sëriñ ba may ko defal ñoom ñu demee moom laa xam ma ko defal naa, waaye yéene gum yéene ak baax gum baax moo tax fii la nekk, lu mu fiy def mu di ko ànd ak ñun, lu mu fi wax mu di ko ànd ak ñun. Am na lu bari sax da koy lijjanti ci màggal ñoo def ko fii, te duñ xam sax fu mu ko jëm, dañuy jikki-jikki rek so te lépp ci baaxam la rek. Moo tax dañ taxawalee doole bii, sama xel nekk ci mën leen Abdou Fall kat li mu def ci màggal, li mu fiy taxawal nañ ko ci boole, wax ko mu yëg, ndax kat lu baax rek la fiy def te di ko fi dox. Kon nag boole leen ko ci mu nekk seen kanam di ko ànd ak yéen. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax. Li ñu bëgg a wax lépp suñu xol mënu ko wax, suñu xol moo fees, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Barke Sëñ Tuubaa.